Waaye nag julli ci boppam nag tifli dafa am àtte boppam boo xam ne mën nga koo ber bañ koo booleeg belbeli gi mu ko booleel. Jàpp nañu ne boo dee julli te aajowoo tifli ndax lor yi daa bari ci sa gimiñ, kon mën nga yàbbi lor yi ndànk dem bañ a am kàddu, mel ne tëf bu mu ca am. Wax ji gën a wóor nag mooy su demee nii nga xam ne tifli ga da ko aajowoo ndax lor yaa bari ci gimiñam, mu fexe ba yàbbi rek noonu lor ya ci ay yéreem waaye amul kàddu, kooku du aajowoo sujjóot. Bu tiflee nag tifli ga am kàddu moom dañuy seet bu fekkee ne dafa juum rek, wax ja gën a wóor mooy day sujjóot ba ànd salaam waaye du yàqu. Su fekkee nag tifli ga am na kàddu te moo ko tey mbaa ñàkk xama tax, kon julli ga day yàqu. Moom la salaa bale di wax naa wa in kaana bi sawtin fa in kaana sahwan sajada lahu xalal mu'tamad wa in kaana amdan aw jahlan batalat.